Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Guy Marius Sagna te ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, daal di féetewoo ci parti bi di Pastef. Ginnaaw ba son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye teewoon ci assemblée générale bi nga xam ne moom la waa coalition Diomaye président di daan amal, kookee yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. Kii di Guy Marius Sagna ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci assemblée générale bi nga xam ne moom la waa coalition Diomaye président di daan amal, ba mu fa teewee, kàddu yu mu fa yëkkati daal dinay firndeel clairement que ne nekkatul ci autorité wu premier ministre bii di Ousmane Sonko mi nga xam ne moom mooy njiitalu parti bii di Pastef. Nee nag si li ni mel moom, position bi nga xam ne moom la ci nama daal di adopté moom mooy position bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko di njiitalu parti bii di Pastef daal di dénk kullu partisan ak kullu sympathisant bu daal di bokk ci parti bii di Pastef. Ne premier ministre bii di Ousmane Sonko dafa daal di oo kullu partisan ak sympathisant bu daal di bokk ci parti bii di Pastef ngir ñu daal di amal li ñu dippee cohabitation pacifique ñu nag waa coalition Diomaye président. Ne lu leer ba am moom mooy que ne wala ñoo daal di nekk ci ay débat wu bas étage, waaye nañ gën a daal di focus jëmale ko ci l'essentiel, te moom mooy fexe nuñ génnee réewu Sénégal ci góota gi nga xam ne moom la ko waa régime président Macky Sall daal di bàyyee. Nee nag divergence politique mun naa am, ñu daal di koy gérer te duñ ko gérer de manière violente. Ne lu leer ba am moom mooy que ne Diomaye reconnaître tout autorité wu premier ministre bii di Ousmane Sonko, waaye ne li ni mel warta daal di sabab waa parti bii di Pastef di attardé wu ci ay coalition Diomaye président. Nee nañ gën a daal di focus di waxtaan ci l'essentiel te bàyyi ay débat wu bas étage. Kàddu yi ni mel la kii di Guy Marius Sagna daal di yëkkati, daal di koy jëmale ci jàppante buy jaar ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko, te jàppante boobee léegi kenn mënu koo daal di natable ci réewu Sénégal.